Kay.
Abdoulaye Bop Nafio.
Jokanjal El Hadji Mouhamadou bi tey mexemeen.
Maa ngi lay ndokkeel.
Jërëjëf.
Ci suba si di la ziar bu baax a baax a baax.
Bég naa lool El Hadji, alhamdulilah, am mbégte lool fegwaat ak yow ci suba teel gi.
Ayca kon bisimila.
Ma ngoog, yéen kaay yu bari xëyandoo tey mbënd mi. Walf Quotidien xëy xuus ci fleuve Sénégal mi ñu ne ci jamono ji mun naa jural gàllankoor Sénégal. Yéen kaay bi jàpp ne ni muy feesee ak li muy faral di daanaka yóbbul askan wi ci jafe-jafe ak loraange, buñ ko xayma ci war a lu ko war a mun a saafara toll na ci 600 milliards bu ñu sukkandikoo ci Banque mondiale. Yéen kaay bi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee, jàpp ne sax plan fleuve Sénégal googe daanaka mun naa jural gàllankoor Sénégal. Ña dëkkee ca Saint-Louis nelawatuñu ba yandoor, ndax bu ñu jëlul matuwaay ci war filek 2100 Saint-Louis mun naa doon léeboon lippoon, askan wa fa yeewoo mun nañ fa tuxu. Yéen kaay bi moo ñu ko yëggee, bokk na ci sax ñu bari tàmbale nañoo tuxu gox ba ndax xiif moo leen bëgg a rey ca biir ndox ma. Mu ngi ci yéen kaay bi di Walf Quotidien. Yéen kaay bi di Yor Yor gi xëy du ñu fàttali li fi nguurug Macky Sall defoon ci mbënd mi, ne 766 milliards lañ ci dugaloon ngir xeex mbënd mi, waaye nag ba tey la woon fa woon. Tey ji la askan wi gën di xuus ci biir ndox mi, moo xam ci Ndakaaru, Touba ak Tambacounda ak yeneen i gox. Ay kilifa yi seen xam-xam jëm ci wàllu environnement joxe nañ ci seen xalaat ne bu ñu bëggee mbënd mi doon léeboon lippoon, faw ñu faratal assainissement, canalisation ak yeneen ak yeneen. Mu ngi ci yéen kaabi di Yor Yor gi. Yéen kaabi di Direct News desandek ñun ci wàllu mbënd mi. Abdou Khadre Sall mi doonoon ganuk mi journée xëy fës ci Direct News, njiital MVT askanu Sénégal xamle na ne mbënd moomu daanaka buñ ci defoon li ci war du ñu yegg si fii. Moom Abdou Khadre Sall wax na ci li nga xamante ne mooy tollu ay réew mi, moo xam ci plan de redressement beeg FMI. Wax na itamit ci li nga xamante ne mooy wàññi ni état di dunde. Abdou Khadre Sall wone na jàppalem ci nguur gi, waaye nag fu ñu yegsee foo xamante ne dañ ci war a dut baaraam ngir gindi wala boo xalalaat yoonu nguur gi, dinañ ko ci amal. Mu ngi ci yéen kaabi di Direct News. Yéen kaabi di Sud Quotidien direct la def wutali Assemblée nationale mi jot a ubbiwaat démb ay buntoom, section extraordinaire 2025. Jot nañ fa teg lu toll ci ñeenti loi ci table ba, bokk na ci yooyee OFNAC mi ñu fas yéene yeesalaat, maanaam soppiwaat, ak lanceur d'alerte yi. Am na ci benn loi gañ ca jëmmal ba ci accès à l'information ak déclaration de patrimoine, wax sa moomeel ak sa am am ci ñaata la toll. Yéen kaabi di Sud Quotidien loole jur na waxtaan démb ci Assemblée nationale. Yéen kaabi di Le Soleil xëy duñu dégtal yooyu le projet de loi, solos gañu am ne nguur gi lom ca jublu mooy fexe ba xeex ger ak i tamit saxal yorin gu sell, maanaam bonne gouvernance fii ci réewum Sénégal. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Soleil. Yéen kaabi di Turbine xëy duñu dégtal ne lu aju ci projet de loi yooye ci assemblée, lu jëm ci soppi OFNAC fës na ca lool, ba tax na ci jamono ji Turbine OFNAC nag bu ñëwee, dossier yu njëkk yi war a tegu ci tablam bokk na ci nañu leeralal gëstul mbirum ASER ak ONAS ak coow la ca ne. Bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi di Nay Leer, ne loole la OFNAC war a njëkk a leeral ngir askan wi mun cee gindeeku. Mu ngi ci yéene kaabi di Turbine. Mu ngi ci dégtali tamit wàllu mbëkk meek na mu bindoo ci jamono ji, ndax lu toll ci 31 ci ay candidat yoo xamante ne amoon nañu yéene jël yoonu Barça, waaye nag mujjuta sotti, dañ leen a teg loxo ca Saly, mujj ñoo génn ca département bu Mbour. Yéene kaabi di Las ne FMI génn na fa mu ne woon wut si Ndakaaru. Waxtaan gu yaatu la ñu nar a seq ak nguurug Sénégal, jaare ko ci jon gi ñu dénk wàllu koom réew mi. Daañu waxtaane budget 2025 liñ ci jota xayma gum ak itamit waajal loi de finance initiale bu 2025 ak yeneen i réforme yoo xamante ne ñu ngi ko cay séntu. Ngan la goo xamante ne lu bare bari mun na ca tukkee. Yéen kaabi di L'info xëy doxantu ci Ndakaaru mi ñu ne doon na seleb yoonu yelwaankat yi, bokk na ci tamit yelwaan gi dox na fi lool. Am na ci ñoo xamante ne dañ ci gis seen bopp, ay junni junni lañ ci am saay bu ñuy tàllal loxo ci mbeddu Ndakaaru. L'info moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Libération xëy duñu dégtal njuuj njaaj gi am ci wàllu visa, ñu jot cee teg loxo nag président bu académie Talent Foot Alioune Badara Diaw ak keneen koo xamante ne Ali Yaya Ba lay wuyoo. Daanaka ci wàllu football bi ca la ñu jaar ba ji njuuj njaaj ci wàllu visa, waaye seen pexe munatul sotti, teg nañ leen loxo. Libération moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di ñu dégtal li nga xamante mooy géej gi, buñ ci jëlul matuwaay, ñi ci lab ci jamono ji lim nga takku na, rawatina Weeru sulet ak ut gi ñu ne lu toll ci 56 doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci géej gi dañ doon sangu faf lab jaaree fa sanku. Mu ngi ci yéen kaay bi di Libération. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéen kaay yi tënk la woon, incha Allah daañu ci dikkat na mu gën a yaatoo.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fawul folowut, bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool, képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci, am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.